Production indi nanu lu bees.
Di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télé Futurs Médias. Mbokk yeeg xaritu ñi seetaan, bisimila ci xibaar xamis yam ko 9 fan ci weeru mai di Ascension. Sunu mbokku chrétien yi di màggal ci jàngu yi rañaanub Yeesu. Loolee am 40 fan gannaaw Pâques. Abdoulaye Meng ab néewam yegsi ci Ndakaaru ni ki démb ci guddi. Doomu réew mi fekk baax ca Cembeen, faatu woon ca Espagne bu metti bu ca Palma. Roppalaan bi ko indi it yaboon beneen doomu Sénégal bu faatu foofe ca Espagne. Moom doomu Sénégal boobu la sax ñu njort ne sëqat su tarsi moo ko faat ak jafe-jafe yamu àndaloon. Dem bekk dikk bi taggatémbi ca National 1, njabootu ko combaan xëy mer lool ne kenn du jàll. Li leen metti bokk na ca coowal suuf lu dox seen diggante ak ab doomu Liban ba nu mujjee sax nag këyiti pàkk boobile ñoom joxuñu leen ko. Mbaarik fare ca diwaanu Louga, askan wa ne ci jafe-jafe ñàkkum ndox, courant ak jumtuwaay yu xarala tax askan wi di woo njiitu réew mi mu gestu leen daal di nag sàmmoonteeg diggé ya. Xibaaru tàggat yaram yi dinañu ci ñëw. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taaxir lu leen nes tuut ñaatal ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xibaaru diggu bëccëg gi, alxamis yama ko 9 fan ci weeru mai. Mbokk yi, bés bi yamook Ascension di màggal rañaanuk Yeesu doomu Mariama bile, moom yenent Yàlla Yeesu. Loole nag mi ngi amoon 40 fan gannaaw Pâques fii ci Sénégal. Sunu mbokku chrétien yi di ko màggal, di amal ay ñaan yu am solo ci jàngu yi. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneeni xibaar. Abdoulaye Meng di ab doomu Sénégal boo xam ne daal démb la ab néewam yegg si fii ci aéroport bu Ndakaaru. Moom nag mu nga fekk baax ca Cembeen, faatu woon ci ab accident bu metti. Nag accident boobu la nag indi woon na ay jafe-jafe ak coow lu bëree bëri. Roppalaan bi ko indi daal di indi beneen doomu Sénégal boo xam ne dafa faatoo foofe ca Espagne, ñu jot ne sëqër su tarsi moo ko. Cheikh Daouda Sow ànd ak Adja Ndiaye démb ñoom ñoo teewoon. Ñu may xamal ni nag élément boobule noppeegul. Di fàttali nag ne moom Abdoulaye Meng mu nga fekk baax foofee ca Cembeen. Abdoulaye Meng nekkoon doomu Sénégal, faatu woon jamono yooyu ñu génn fële ca Palma ca diwaanu Espagne ci ab accident bu yéeme. Moom nag ab jaaykat la woon. Dañu ne nag daal takk leere dañu ko doon dàq muy daw ba foofu nag ab oto daal di koy fiir, mu ñàkk bakkanam. Démb nag bi ñu koy indi ab néewam, beneen doomu Sénégal ñëwaale na foofee ca roppalaan gi indi Abdoulaye Meng. Beneen doomu Sénégal bi nag ñu jàpp ne sëqat su tar si daal moom moo ko faat. Daouda Sow, Adja Ndiaye daal di gontu ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Ñu teewlu seen jàngat.
Waxtu ci guddi jotee la néew Abdoulaye Mbengue agsi ci Dakar. Ay waajuram ak i jege ñaaleem ñëwoon teeru si ko ci fret bu aéroport. Ki di xamle naka lañu waajalee ba delloo si néew bi.
Amul ñu seere xanaa li ciy jàpp mooy mbir ak docteur ak yu mel noonu dafa xaw a nekk lool moo ci doon bi, waaye li nga xam ne bii ne moo ci jëmoon ci wàllu digg moom mbokki jullit yi jàpp nañ ci, def nañ ko ni nga xam ne bii ne moom la lañ ko bëggee woon.
Beneen sénégalais ñàkk bakkanam ca Espagne ginnaaw feebar bu ko fa dal. Mu ngi tudd te dëkk Yaraax. Mook Abdoulaye Mbengue bokk benn roppalaan gu leen indi. Ki doon xaritam nekkoon fa ak moom àddu ci feebaram bi.
Gars yi accepté ko première, nanguñ ko accepté, mais après pour ñu accepté kii ko, dañu foog nga fay. Il fallait que nga fay parce que fene boo amul kayit doo liggéey, te boo liggéeyul ñoom ñu boo liggéeyul nooy fayee. Léegi il fallait que ñu fay, mais accepté. Idrissa da doon fay, donte yaa ngi Espagne, amagoo kayit, lu si mënti am lu nekk, mais loolu boo ko kiiwee jour au jour dina ñëw, dañ la ko fayee ko. Ñoom moom bu ñu la xosee ba signé loolu ba nga signé ko ba dernier jour bi nga xamante ne la jóge hôpital, man maa ñoo ànd.
Ki di waajur bu góor àndoon ak naqar ba wax doonoon lu ko diis, waaye ci Sénégal.
Xol yëpp dafa fees ba bay tuuru, waaye nag doomu aadama yi taxaw biñ ci taxaw gën a Yàlla xam ne yëf yi doomu aadama yëpp la métti.
Ci fàttali, Abdou mu ngi Espagne ci benn accident. Ab néewam ñu ngi ko Sénégal. Ci oto bi nag lañu ko teg ngir gañu ko fas ne.
Daouda Sow moom Abdoulaye Meng ak beneen doomu Sénégal boobee, ñu leen di ñaanal suuf woyof seen kaw. Ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, ñu jàll ca route nationale 1 ca wetu Mbao. Foofee nag njabootuk combaan daal ñoom ñoo xëy daal di taxaw ne kenn nag du jàll. Li leen metti di coowal suuf lu dox seen diggante ak ab doomu Liban. Ci noonee dañuy teewlu Ibrahima Diop yore kàdduk njaboot ga, muy indi ay tontu ci sunu naataango Ousseynou Thiam.
Ka dale ci président ba ci suuf, xamale ne ku nekk bindoon naa la lettre, wax leen la situation de Mbao sur sunu problème foncier bi fi xam entre ñun ak état du Sénégal ak naar yi. Sunu dossier bi nag, je suis le seul boo xam ne maa mata am problème mu conflit foncier de ba conseil d'état gagné ko. Jox nañu suñu yoon ñu rendre pour ñu def rendre ñu su rétrocession, inscription les gars des domaines. Puis xam ne tous les malheurs de Mbao, Sidi Mohamed Diakhaté moo ko def sur la complicité de Ousseynou Niang ba refusé pour ba ñu inscrire suñu dossier. Ils ont créé des, comment dirais-je, ils ont fait des montages contradictoires à li xam ne moom la justice situation wax. Bind nag le ministre de la justice, elle nous a répondu favorablement sur la décision que dinañu jàppale si décision bi justice. Léegi nag maguy bi xam ne moo am ci biir la justice, conseil d'état, ñun biñ ko gisee, l'autorité à la non sujet un ordonnance war kaa mën a dindi. Ñun nag léegi dañ taxaw moment am nañu sunu auto sunu am nañu su lettre d'assistance pour liggéey si terrain bi. Le procureur defal na lettre assistance naari na dem leen yàq loolu. Talaatay ndeer am na, ajumay mbaaw am na. Maa ngi avertir bu te deret laa tuuru fi si mbaaw wala bekken di fi wadda, les autorités nañ prendre les mesures qu'il le faut.
Dama xamul nag Sénégal ban dëkk moo fi am. Gagné nañ état du Sénégal bu conseil d'état, cour de cassation, première instance, deuxième instance, ba état bi delloo leen seen suuf. Mais boobu ba léegi waa domaine nekk fi di def ay complot ak ay way ak ay naar te ni suba dinañ ñëw toj kër Sëñ Touba gi nga xam ne daf nañ ko fi daaw. État bi ne jël ay matuwaayam, ndax amul benn Sénégalais boo xam ne am nga fit dem Beyrouth tey dafa jël suufu jaamur. Ne buñ bañee ajjuma ndeera am fi suba, nañ jël seen décision ba muy teel, ndax buñ fi ñëwee famille bi dinañ jàkkaarloog naari te dinañ reyante ak ñoom, ndax ñaari justice mënul am.
Kër Mbaarik nekk ca diwaanu Louga, askan wa ne ci ay jafe-jafe ñàkkum courant, ñàkkum ndox, jumtuwaay yu xarala. Dañuy dem ci diwaanu Njàmbur fekk fa suñu nattangoo Thierno Fall.
Digganteem ak Louga kilomètres yi néew. Fii nag askan wi fi yeewoo ay at a ngi nii mu am ay tawat yoo xam ne ñu ngi koy jàmbat. Tool bi ngeen di gis ay bay jëfandikoo di fi def mbayum dër, waaye ay at a ngi nii dañ ko woon ginnaaw ndax forage bi nga xamee ni si moo doon jox tool bi ndox, waaye itam di ko jox dëkk yu bari yu nekk ci gox bi, booba ba léegi dafa paan. Leneen lu doon tawat yoo di ñàkk yoon wi nga xamee ni si askan wi fi yeewoo ñi ngi koy jànkoonteel. Looloo tax ba waa Kër Mbaarik dajaloo ngir artu mu mën leen a gestu ci seen tawat yi.
Li ñu bëgg mooy Omar Gueye moom la ñuy interpeller directement pour mu ci li nga xam ne moom la ñu waxante fii ci Kër Mbaarik lu jiitu muy falu te mu digoon ñu ko, muy suñ ak ndox mi ja mat fépp fu mu ak dëkk yi ko wër mu dem fa. Ministre bi nga xam ne bii moo yore wàllu yoon yi, moom koy interpeller, di ko woo, di ko xamal ni yoon wii président de la république moo ñu ko digoon. Yoonu Kër Mbaarik bi, oto bu fi jaar digganteem ak tël bi 500 mètres, 800 mètres maximum passé wu ko, mais oto yi jàmbur yëpp yàqu nañ fi. Te lii may la république jaar na fi ñëw ci dëkk bi, gis na yoon wi ni mu demee.
Jigéen Ñoo yeewoo fii ci dëkk bi, ñoom itam am nañu ay jafe-jafe jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram.
Wàllu wér-gu-yaram it, case santé bi lañ ci am. Case santé bi doxewul nun ko bëggee, ndax dañoo war di dimbali, du ñu seet si, di passé si xale di leen faj, di passé si sunu mbokki daara yi nga xam ne si daam yi nga xam ne moo fi yore daara, moom itam yore ay xale yoo xam ne di war a seet di leen faj. Yooyu yëpp war na seet xale yi nga xam ne si ñoo fi nekk di leen faj.
Ndaje mi askan wi yeewoo fii ci Kër Mbaarik amal, liñ ci jublu rek mooy fàttali président Macky Sall dige yi nga xamee ni amaloon na ko ci campagne présidentielle yi fii ci Kër Mbaarik.
Thierno Fall, dañuy jàll ba diwaanu Ziguinchor ak doxub jàmm bu ndaw yi ak ndongoy bërëb ba amal. Ñoom nag ñi ngi woo bànqaas bi nga xam ne daal dafa féete ci way fépp ya, ñu daal di nag tàmbali ak nguur gi waxtaan woo xam ne mën naa jur jàmm. Boo leneen lu ñuy sàkku mooy 12 démineurs yooyu ñu teg loxo ñu bàyyi leen. Ñoom nag ay liggéeykat lañu yoo xam ne daal ci fàttali li ñu doon def rek mooy di sulli ndel yi nga xam ne bu kalaatee mën naa indi la gàllankoor askan wi. Madia Diop Sané ak Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Tamit engagé wu nañu ci processus de paix bi, notamment à travers mouvement bu ñu ne Vision citoyenne ak yeneen mouvement yu mel ni Dynamique de paix, dans la mesure où ñoom tamit yóbbu indi nañ seen participation pour wan nañu ñun tamit bokk nañ ci wàllum jàmm Casamance bi. Jàmm Casamance, lu ñu gis mooy Nations Unies waxu ci, Union africaine waxu ci, CEDEAO waxu ci. Lu ñu bëgg mooy tamit ñu wax ci, parce que problème bi depuis 30 ans ba léegi noté wuñu vraiment fu mu amee négociation bu sérieuse. Donc lu ñu bëgg mooy négociation yu sérieuse, état bi entamé négociation sérieuse ak MFDC, ñu toog, parce que ñun ñuy wax ni ci xeex bi lañ juddoo, màggee ci xeex bi, waruñoo mën a dee ci xeex bi. Donc tamit di ci profité di lancer benn appel à ñi ñu jàpp ni détenu kii démineurs yi ñu jàpp ni, pour gars yi mën leen bàyyi ñu ñibbi ci seen famille, parce que fu mu ne nii ñi ñëpp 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 xol yi yëpp ñu ngi bëgg a nekk benn. Donc nañu bennoo xol yi pour ñu mën a libérer ñii, te dara bu mu leen jot. Lu ñu leen di ñaan mooy ñu libérer ñii, incha Allah. Processus yi comme mu ngi en cours, processus de médiation yi, surtout l'État tamit ak MFDC ñu jéem a def tout pour intensifier négociation yi. Déminage bi, population bi moo ko bëgg, population bi moo ko bëgg, dans la mesure où état bi moo indi démineurs yi fii, population bi tamit, parce que dañoo bëgg mbéy suñu àll. Suñu àll bi naat na trop, mais pour mbéy ko, parce que problème yi moo fi nekk.
Ci Ndakaaru la ñuy dellu si wax ci ñenn ci liggéeykat yu mairie bu Ndakaaru ñu leen di teer. Ñoom nag bëgguñu benn yoon ci seen maire Khalifa Sall. Ñu ne daal dañoo liggéey foofee 8 weer yoo xam ne kenn joxu leen seen payoor, ba tax na nag ñu daal di janoo ak taskatu xibaar yi. Ci plim ñu ngi toll ci 63. Aminata Mbari Sow, Adja Ndiaye ñoo janoo woon ak ñoom.
Dañoo dakkal seen liggéey ngir wone seen naqar ci kii di maire bu Ndakaaru Khalifa Sall. Ñi nga xam ni ay volontaire lañu ca Ortosène nag ñu ngi dépendre ci mairie bu Ndakaaru. Li ñuy ñaawlu mooy li ñu toog 8 weer kenn fayu leen seeni salaire.
Dañu nekk ak le personnel de l'éducation nationale, ay enseignants yoo xam ne ñu ngi fayeeku 190 000 par mois, ñu bokk liggéey ak ñoo xam ne ay agents de la ville de Dakar yi fayeeku 25 000 francs. C'est pas normal. Ba pare ñu toog pendant 8 mois te fayuñu. Chaque fois quand on appelle le maire, maire ñëw na ba fii élection législative yi, ñu le maire Khalifa Sall ñu interpellé ko sur le sort de les agents de ordre, mu ne je vais régler la situation.
Ñu bëri ci ñoom nag di yëngatu ci wàllu njàngaleem tu tànk yi, waaye tamit lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu wi ñuy lekk. Ñoom nag ginnaaw bi ñu nekkee ay at ay volontaire, tey ñu ngi ñaan nguur gi changer seen situation professionnelle.
Keroog ci kii 31 décembre bi, feu d'artifice yi, la ville de Dakar a débloqué 200 kii millions, te mu bàyyi ay agents yoo xam ne fay ñu leen, bàyyi ay agents yoo xam ne fay ñu leen. Donc ñun tey lu ñu amel nañ ñu ko fay. Khalifa Sall moo ñu promettoon ndiki dina régler situation ordre. Ñun du ñu ay politiciens, amu fii ay politiciens, on est des travailleurs yoo xam ne dañu war a fayeeku 25 000 francs. Nga utal nit bulletin de salaire, matricule, di ko jox 25 000 francs, c'est illégal.
Liggéeykat yi jotagul seen payoor nag toll nañ ci 63. Ñoom nag nee nañu bu ñu réglewul seen problème dañu amal yenn plan d'action. Ci pàttali, ci atum 1996 la ñu daal di taxawal Ortosène. Ñi fa liggéeyee nee na doxoon nañu tànk bu am solo ci programme bi ñu bëggoon taxawal di case des tout-petits.
Aminata Mbari Sow, ñu lay jaajëfal. 5000 doomi Sénégal mën nañoo saisir naan Conseil économique, social et environnemental, jaarale ko ci ab pétition boo xam ne dañu ko nar a xaatim njiitu réew mi Macky Sall, ne loolee nag doxalin la boo xam ne boo am njëriñ la.
Ñoom ci seen wàllu bopp, waa conseil boobu la démb ñu ko doon samp ci teewaayu soxna si nga xam ne moom moo ko jiite, muy soxna Aminata Tall. Wax na nag doxalin bi nga xam ne moom la nara def foofee ñu ko fal ca conseil boobile. Chérif Dia, Mar Dieng ci ay leeral.
Moom mooy yoon bu njëkk jigéen jiite Conseil économique, social ak environnemental. Ba tax na Aminata Tall am lool yéene daal di jëmale ca kanam kuréel gi.
Ce que les Sénégalais attendent de nous, c'est que les questions d'intérêt.
Mbiri daa soxal Sénégalais yi te kilifa yi nanguñ ci woon indi saafara. Ñun dañoo ñëw pour taxaw ci loolu dañ.
Pris en charge.
Coppite yu bari wax nañ ko ci Conseil économique, social ak environnemental bu nu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall.
Conseil bi, citoyen yi mën nañ ko saisir directement ci kaw pétition bu leer boo xam ne lu toll ci 5000 nit, suñu amee jafe-jafe seen secteur, moo xam secteur bu mu mënti doon wala seen gis-gis, mën nañu saisir conseil bi. Conseil bi def ci xalaat, jébbal ko ñi mu ko war a jébbal.
Njiitu réew mi Macky Sall daal di sàkku ci conseil yi ñu daal di jiital intérêt askan wi.
Conseil bi nag du gouvernement, du assemblée, waaye moom moo war a xelal gouvernement, xelal assemblée ci loi yi nga xam ne loi yu laaj koom-koom la. Balaa ñu koy def, loi bi dafa ne il faut ñu laaj Conseil économique lan moo ci xalaatam. Bu ko defee, comme ñoom dinañ am ñu xalaat.
Macky Sall daal di insister bu baax ngir rek conseil yi di am dégg-dégg saa yu leen Sénégalais yi daal di saisiré.
Ñenn ci ñi ñu fal ca foofee ca conseil ba yëkkati nag ay kàddu gannaaw ndaje ma, bokk na ca Birahim Seck ak Mbagnick Diop. Birahim Seck ne dafa nar a teewal waa Forum Civil ca foofee ñu ko tabb. Moom Mbagnick Diop nee na nag yi ko yitte mooy ñi ñàkkum xëy ak seeni jafe-jafe. Seen kàddu, suñu naataangoo Chérif Dia moo ko taataan.
Mi ngi juddu depuis 1993. Taxawaay bi nga xam ne am na ko bi nga xam ne socialiste yi ñoo fi nekkoon, taxawaay bi nga xam ne am na ko bi nga xam ne le président Abdoulaye Wade, les libéraux ñoo fi nekkoon, même taxawaay lay taxaw bi nga xam ne également le président Macky Sall moo fi nekk. Du ci changer benn virgule, parce que ku xam Forum civil xam ko ci manifeste ak conviction, principe de lutte contre la corruption, du ko mës a changer. Li nga xam ne également ñu ngi koy rafetlu mooy depuis maintenant mu wax ne des indépendances, citoyens yi amuñu possibilité saisir directement institution yi, mais ak Conseil économique, social, environnemental am nañ possibilité fi nañ par pétition saisir le Conseil économique social. Ba tax na bépp jafe-jafe boo xam ne citoyen am nañ ko, mën nañ ko traiter au niveau du Conseil économique social.
Suñu xel dafa nàcc ci mbirum koom-koom. Dafa naan dañu tànn pour ñu mën a indi suñu contribution, suñu expertise ci mbirum koom-koomu dëkk bi. Mais du ñu yem foofu. Dañ ne lépp loo xam ne préoccupation sénégalais la, muy ci domaine médecine, muy domaine économie, muy domaine social, muy domaine environnemental, lépp loo xam ne préoccupation la, di autosaisir, def ay contribution, def ay suggestion. Li ñuy ñaan mooy ñu liggéey ci synergie bu rafet ak gouvernement bi, ak Assemblée nationale bi, ak état bi, ba nga xam ne li ñuy xaar si ñun ñu bañ a tas yaakaar.
Gannaaw bu ñu saluer président Macky Sall ci confiance bu mu am, yaakaar ne mën nañu réew mi dara, ñu takkaayu takkatu jàppale ko, mais jàppale suñu bopp, xool intérêt askan wi, bañ a xool intérêt keneen. Loolu man moom laa gëm te loolu ci lay dox.
Kuréel bi am na solo, ñu bañ ko nag, bañ ko woyofal, bañ koo xeeb, ndaxte lépp loo xam ne li day indi waxtaan, koom-koom, indiwaat tamit, eh bien ñu gën a jubale xol yi, jubale nit ñi, loolu baax na te loolu mooy rôle ci Conseil économique, social, environnemental.
Ñu dellu si ci doxub waa Parti démocratique sénégalais bi ñu bëggoon a amal ca Pikine te dog woon ci naam préfet bu Pikine da leen ko tere woon, mujj ñu dellu ci ginnaaw. Ñu ne nag ñoom ci seen gis-gis gaynde dawul, dafa wuti doole, ndaxte 25 fan ci weeru mai fas yéene nañoo amal ab dox ca Mbàkke, wax lu soxal dundu gu seer gi ak it Karim Wade minute yi ak ñenn ci ñoom ñu jàpp ne dañ leen di xoqatal. 25 fan ci weeru juin ñu dellu si ñu ne ci Ndakaaru daal di nag amal dox boobee, muy taw mbaa muy naaj, bu ñu amee autorisation ak bu ñu ko amulee. Yooyu kàddu ñu ngi ko xam la ci seen ndaje bu ñu amaloon seq ko ak taskatu xibaar yi. Ibrahima Kane, Kolo Cissé ñoo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Préfet bu Pikine, njiitu réew mi Macky Sall moom moo ko sant li mu def. Li nag moom la waa PDS gëm gannaaw bi ñu leen teree seen marche bi ñu bëggoon organiser démb. Tey jii bi ñuy jàkkaarloog nag way taskatu xibaar yi, lu ni mel lañ fa ŋaññi.
Cette mesure d'interdiction est une agression.
Dogal bi dafa naxasal démocratie ci Sénégal, rawatina constitution ci article 8. Boobee article may na bépp Sénégalais bu amee ay manifestation mu amal ko nam ko bëggee.
Liberté de manifestation.
Maître Amadou Sall moom nee na li ko gën a metti du lu ñu tere marche bi, wante niñ leen ko xamale. Man li ma gën mooy nit ñu ko yëgalee, ndaxte ci way taskatu xibaar yi lañu xamee ne marche bi tere nañ ko, te moom mi ci sama bopp man maa yóbbu woon lettre bi ñu def anam yu gën. Kon dama yaakaar ne waroon nañ ma ko xamal, wante li ak loolu mooy màndarga ne amuñu benn respect ci ñu. Parti démocratique sénégalais nag nee na kon moom du ne yàcc ne yasar gannaaw li mu tuddee ay restriction ngir nag kon nee nañ dinañu organiser pacifique fii ci biir moo ko nangu wala sax dañ koy tere. Ma nag semaine bii di ñëw la ñuy tàmbali ca Pikine lañ ko nar a dooree.
Ibrahima Kane, keneen ku ñaawlu doxu Parti démocratique sénégalais bi préfet bu Pikine di Serigne Mansour Sy Djamil, njiitul Bés du Ñàkk, jàpp ne nag loolee sañ-sañ la mu rafetlu leneen ca wet ga di dabu alalu gulewul gi. Serigne Mansour Sy Djamil woote démb am ndaje seq ko ak taskatu xibaar yi, moom it Fatou Bintou Konté Mar Dieng ci ay leeral.
Bu fekkoon ni rek ci Serigne Mansour Sy Djamil la aju woon marche bi nga xam ni waa Parti démocratique sénégalais dañ ko fas yéene amal tey, moom dana leen ko autorisé. Moom mi nga xam ni moom mooy leader du Mouvement citoyen pour la refondation nationale Bés du Ñàkk, jàpp na ni marche boobu waa PDS di def bu autorisé ab signe de démocratie la fii ci Sénégal.
Démocrate la. Mon point de vue, li nga xam ne man moom laa gëm mooy que nan leen bàyyi ñu manifester. Man mënuma bokk si ñuy tere ay nit ñu nga xam ni dañu bëgg wax li nu xalaat si réew mi, nan leen bàyyi ñu wax ni nu xalaat si réew mi.
Moom mi mouvement bi bu ñàkk ma ngay rafetlu li nga xam ne moom la ñuy wax la traque des biens mal acquis te nguur gi amal ko jamono ji. Moom mi di vice président Assemblée nationale xamle ne ni mouvement am ma ngay jàppale nguur gi bu baax a baax ci mbir moomule.
Li nga xam ni moom la le président Macky di def avec la ministre, ñun ñëpp a ko si war dimbali, parce que xaalis boobu su fekkee delloo si wuñ ko, politique koom-koomu réew mi foofu lay jaar. Waaw, koom-koomu réew mi, il faut que ñi nga xam ne ñooy nekk premier ministre wala di nekk ministre wala di nekk président de la République ñu xam ni dafa war jeex si réew mi.
Ba tax ni ngirut ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji Sénégal moom la nekkee, lii di Mouvement citoyen Bés du Ñàkk ma nga fas yéene amal ab ndaje gu mag a mag ngir xalaat ci ëllëgub Sénégal.
Ñun suñu bopp fii ci Sénégal ak cadre yi ñu teg daje benn bés seet jàngat yooyu nan lañ si mën sukkandikoo. Moo tax ñun nanu xalaat, nanu bokk xalaat pour que li ñu jëf mu gën am solo. Agir, réfléchir ensemble pour mieux agir.
Jamil moom Mouvement citoyen pour la refondation nationale Bés du Ñàkk jàpp na ni bi les rencontre dana indi ab coppite ci doxalinu dëkk bi. Rencontre boobu nag ña ngi cay xaar ay kàngam yu mag ci wàllum xam-xam.
Fatou Bintou, gannaaw Serigne Mansour Sy Djamil, Idrissa Seck moom it yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci dox boobee ñu tere waa Parti démocratique sénégalais. Moom njiital réew mënta nangu loole, ndax kat ab dox sañ-sañ la boo xam ne dañu ko am ni ko askan wi amee. Chérif Dia moom ak ànd ak Mar Dieng ñoo taataan kàddu yi Idrissa Seck.
Loolu nga ma wax léegi xibaar bu ma bett la, puisque tere doxu ñaxtu ci Sénégal ak fi démocratie am tollu, loolu lu yé recul bu deltu ginnaaw bu metti la. Kooku moom ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Nañu ñu dox, mais nañu utiliser force de l'ordre yi pour ñu encadrer dox bi, mais loolu dañ ko constitution bi kenn amul droit aaye ko.
Doxub ñaxtu ba ak coow la tax na it Benoît Samb fare ci nguurug Macky Sall daal di ci yëkkati ay kàddu. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ndaw ñi ne nag nanu bàyyi saytu alalu gulewul it mu def liggéeyam. Benoît Samb ak Ibrahima Kamara Yaya Diallo.
Jël xaalis bi dugal ko ci poosam ba pare ne kenn du ko fi waxee, mais loolu c'est grave.
Mais naka la réew mi, ay nit yoo xam ne tey ñun ñëpp xam nañ ni dañoo détourné xaalisu réew mi, ay nit yoo xam ne jël nañ xaalis réew mi foye ko, mais ñu war leen demander ay compte, ñu ne kenn du leen fi demander ay compte, ba di organiser ay marche, ba di taxaw ci mbedd mi dañu xooxatal bañ ne. Mais ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ànd ak Ablaye Wade, foye alal réew mi, détourné milliard réew mi bi nga xam ne moom la ñu waroon jagleel lu ñu tabaxee réew mi, mais ils doivent rendre compte. Et je demande au président de la République bu mu reculer, et puis mbir bi sax dafa war a gaaw a jeex, parce que coow li dafa bëri, coow li nañ leen dugal ci biir, ñu lijjanti seen affaire, après ñu doogee xam ne ñuy def ak ñoom.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllu ndaw ñi daal di gontu démb ca Jaxaay, mu amaloon tukki nemmeeku foofee ca plan Jaxaay. Ndaw yi Jaxaay nag jaare nañ ci wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ak it askan wi la muy daj foofee yépp. Ibrahima Kamara, Yaya Diallo ñu àndoon ak jëwriñ bi ci tukkib nemmeeku boobile.
Ndaw yi teeru nañu seen jëwriñ Benoît Sambou ak ay doléances yu bari ci seen ndaje boobu ñu duppee audience à domicile.
Biir Jaxaay fii dafa manqué lu bari. Li nga xam ne mooy foyer socioculturel soxla nañ ko biir Jaxaay. Monsieur le ministre, Jaxaay amul terrain de football, waxuma sax stade, mais terrain de football amul biir Jaxaay. Suñu hôpital bi nga xam ni ba Jaxaay taxaw la taxawoon, waaye ba léegi amul dara loo xam ne finir na ci. Hôpital baa ngi ni nekk en chantier, mënuñ koo àggali. Monsieur le ministre, électricité nekk loo xam ne lu ñuy jooy la biir Jaxaay, ba léegi courant mënu fee dugg. Doléance suñu yaay yi nga xam ne tey ñu ngi fi toog, muy li nga xam ni marché te ñu bëgg ko lool ci biir Jaxaay bi.
Jaxaay di dëkkuwaay bu bees waroon na dalal ñi loru ci mbënn mi, waaye tumranke lool ay jumtuwaay.
Population bu bari bi nekk ci biir Jaxaay bii nii tey, li nga xam ne dañ koy soxla ci seen dëkkuwaay yi ak seen wàllu liggéeyukaay kat nekk na loo xam ni manqué na.
Ndaw ñi di Benoît Sambou daal di andi ay tontu ci saas yi.
Mais yéen, pour li ngeen ma wax, muy mbiru poulailler bi ngeen fi wax, muy mbiru maraîchage yi ngeen fi wax, muy mbiru appui yi ngeen xam ne laaj ngeen ko, man pare naa pour jox leen 5 millions de subvention pour bés bi ngeen bëgg a tànn leen thématique bi ngeen bëgg a pare naa pour ñëw ànd ak yéen ñu liggéey ci loolu. Ñu liggéey ci loolu parce que dëkk bi dafa soxla ñu taxawu ko, dëkk bi dafa soxla ñu jàppoo pour defar ko. Président de la République am na volonté, parce que li gën a sonal Afrique lan la? Li gën a sonal Afrique mooy détournement deniers publics.
Jaxaay 2 ne ci commune bu Ñakkurab, Jaxaay ak Parcelles Assainies, dafa di dëkk bu bees bu juddoo communauté rurale bu Sangalkam bu ñu dog dogati woon. Commune bu bees boobu, ab délégation spéciale moo ko jiitee.
Maître El Hadj Diouf bokk ci ñi layool nguurug Sénégal, moom nag yëkkati na ay kàddu gannaaw ba mu dégloo Olivier Sur. Moom nag nee na tubaab boobile bokk ci ñi layool Karim Wade amul benn sañ-sañ di wax ci yoon ak yoonal fii ci Sénégal, ndax gënu leen a xam seenub liggéey, te it wàllu Sénégal ak yoon ñoom ñoo ko gën a xam. Maître El Hadj Diouf ak Awa Signaté Mar Dieng.
Tubaab yoo xam ne dañ foog ni démb rek ñooñu ñoo moom, ñooñu moom ba léegi, c'est-à-dire pour ñoom dogaguñu buumu njaam ba léegi. Moom mu jógee France foog ni bu ñëwee rek mën nañu xoqatal, mën nañu jommal, te xamul luñ xamul. Ñun gënuñu xam dara, gënuñu jàng. Avocat Sénégal yi dañu xarañ kaar, dañu am fulla, am fayda, am xam-xam. Moom nag ñëw naan way seen président bi bu demee élection day daanu, procureur spécial dafa war a démissionner, justice amul Sénégal. Loolu du cëru avocat. Kon moom day jaxase xel nit ñi rek. Ab naa fekk rek la boo xam ni li ko tax a jóg mooy yàq deru Sénégal, tilimal Sénégal. Dem na ba ni dana wër monde bi yëpp, àddina wërëgal kam ni bu leen defati dërëm investisseurs yi ci Sénégal. Kooku Sénégal la bañ. Li métti na di duñ ko bàyyi muy dem. Kii moom defi dem defi di saasaay la, duñ ko bàyyi mu jàll. Non, non, duñ ko bàyyi.
Xibaaru biti réew yi ñu doore ko ca Espagne ak soxna ki fa nekkoon njiitu réew ma Laurent Gbagbo, Simone Gbagbo. Moom nag yóbbu nañ ko ca këram gi nga xam ne dañ ko faa sax nag denc, mu nekk ca bët gànnaar réew ma, gannaaw ba nu ko yóbboo ca bërëbu fajukaay bu Abidjan, ndaxte daal dafa amoon ay gàllankoor ci wérgu yaramam. Cheikh Abdou Khadir Mbacke Seck lañ ci àndal. Mu mel ne nag élément boobule pareegul, ñu ñëw ci xibaaru tàggat yaram bu bàkku bi daanoo ñu soobu ci.
Jàmm Badara Mama Yacine ak Augustin Senghor juboo nañu joxante loxo gannaaw ba ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu tàggat yaram, tàmbale ko ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, doxee ay tànki jàmm. Ñoom ñaar ñëpp nag, ku nekk rafetlu nga lu ni mel, di sàkku rek ñu gën a wigi ci ni mu gën a rafetee. Ci noonu dañuy teewlu.